Jërëjëf mbokk yi ñu saxoo duñu topp. Gannaaw bi nga xamante ne tamit artisan yi dajaloo nañ dans artisan bu nekk 1000 francs pour ñu wut 1 milliard. Am na ci biir artisan yi waa mouvement Force ouvrière ñoo ngi woon ca salle ba, ñu jugee Bambey, ñu jugee Mbacké ak ñu jugee fi nga xamante ni mooy Njaaréem. Ñoom nee nañ projet bi rafetlu nañ ko, waaye leeragul seen bopp ba léegi, ndaxte faaw ñu toog jotaay. Bassirou Mbacké Dieng mooy coordonnateur régional bi.
Donc loolu, projet bi baax na, comme ni ñu ko waxee rek, projet bi projet bu baax la, parce que 1 million d' artisans pour 1 milliard pour suqali secteur de l' artisanat, donc loolu lu am solo la. Mais nag jàpp naa ne aussi tamit ci waxtaan boobu ñu xam ne moom lañ doon waxtaan di ko tënk pour jàllale message boobu. Donc ñëw nañ fi, mais waxtaan par mais consensus amagul, parce que waxtaan bi boo ko xoolee, ñoom liñ jot a wax, parce que dañ ne question réponse, mais wax dëgg Yàlla boo xoolee question yi nga xam ne questionné nañ ko foofu, ñoom ñu war ci répondre ci 100 %, parce que dañu tënk rek ñoom bàyyi. Te li ñu soxla woon mooy lu ñu leeral, parce que 1 milliard bi fan la jëm, 1 milliard bi ci loxoy kan lay tege ak ñan ñooy porter li nga xamante ne ni mooy 1 milliard boobu. Parce que boo xoolee tey, chambre de métier institution la, donc ñoom bàyyi nañ li nga xamante ne ni moom mooy casquette chambre de métier bi, parce que ne dañ ko teggi teg ko nële, ñëw en tant que artisan ak artisan. Mais ba tey boo xoolee 14 régions yi, président chambre de métier yi xaaj bi yëpp ñu ngi ci projet boobu, ñoom ñooy ànd di dérouler projet boobu. Mais nag am na ñu ci jiital muy président Sidi Diop. Sidi Diop nag ànd nag ay membres élus, pas ay président, parce que moom mooy dérouler projet bi, mais projet bi président yëpp ñu ngi ci ginnaaw. Kon donc projet boobu nga xam ne président yëpp ñu ngi ci ginnaaw projet boobu, léegi nan ban taxawaay lañ ciy am ñun ñi nga xam ne mooy MFO ak yeneen organisation professionnelle yi nga xam ne ñu ngi ci biir? Parce que boo xoolee région de Diourbel dafa yaatu yaatuwaay boo xamante ne nii dëgg na dayoo, surtout commune de Touba ak département de Mbacké ak département de Bambey. Donc kon bu fekkente ne ñoom dañu war a taxawal seen projet boo xam ne 14 personnes ñoo koy doxal, ñu ne dañu war a créer 1 million pour un milliard, 1 million artisan pour 1 milliard. Léegi 1 milliard boobu ñun ñoo lañ doon laaj ba xam 1 milliard boobu ci yan loxo la war a tege ak kan woo moo war a mën a porter projet bi. Yaakaar naa ne question yooyu moo fa jib ak MFO ban taxawaay la ciy am. Donc nag jot nañ ci waxtaan, mais ñoom ba léegi wax nañ ne buñ demoon tey ba àgg ci li nga xamante ne nii mooy, parce que projet bi dañ ne social la ñu wax, développement ak ay formation ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te bu fekkente ne dañ ne instance yi la ñu wax, instance yi mënoo ci bokk te defoo politique. Te politique bu ci amee mu am benn mouvement boo xam ne dañ ko wax mouvement MFO, muy def politique de développement pour secteur de l'artisanat. Kon ban taxawaay la ci MFO boobu war a mën a am? Ñoom nag nee nañ bon, d'accord nañ que ne suñu demoon tey ba toll ci loolu, MFO dina am lu mu porté, bu dee ci wàllu social dina am ku ko porté, bu dee leneen ak leneen. Ma jàpp ne su fekkente ne par exemple da ngay taxawal benn mbir, dama jàpp ne da ngay ciy waxtaan, tëgg benn projet boo xam ne leer na le projet bii nii boo ñëwee da nga koy teg ci table, mais ay waxu kese. Donc loolu moom vraiment nekk na loo xamante ne nii xëy na xaw na tey xel daal. De toute façon ñu ngi continuer di waxtaan ak artisans yi, di leen recenser, di leen laaj kenn ku nekk lan moo ci sa xalaat, parce que tamit président yi boo xoolee leerul carrément affaire bi moom leeragul carrément, parce que benn nit mooy ñëw ànd ak ay membres élus te 14 ñoo ko seq muy ay président. Te président yi tey suba sa mandat mën na jeex, nga war a toog, projet bi boo ko porté léegi su boobaa nan lay def? Yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne war nañ ci mën a yaatal. Ñoom nag am na lu ñu wax, parce que nee na dañu wër toll ci tournée di wër di waxtaan ak artisans yi, def nañ presque ay régions yu bëri yoo xam ne dem nañ pour waxtaan ak ñoom. Dañ ne woon suñu waxtaanee ba pare dinañ tànn kàngam yi ak région bu nekk ak ñan ñoo koy tànn, ñu jóge fa ñu tëju su mel ne Saly wala feneen ak feneen, toog waxtaan ci xool projet bi nan la koy war a mën a demee, parce que góor war na ko mën a jiite, jigéen mën na ko war a mën a jiite, mag war na ko mën a jiite, ndaw war na ko mën a jiite. Mais en tout cas de toute façon ñoom lu leer dëgg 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 daal tegaguñ ko ci table bi. Artisans yi nag ci loolu lañ leen di xaar, parce que projet bi baax na, te bu fekkente ne lu dëggu la tege ci yoon, artisans yi moom pare nañ pour adhéré wu ci loolu. Mais nag bala ñuy dugal seen xaalis, 1000 francs du dara, mën nañ ko participer, mais nag nit ki bala ñoo sonn ci naxe yi, te bala ngay dugal sa xaalis aussi di nga xam fan nga koy dugal. Beneen bi ci topp mooy am na question yu fa jub, mooy li nga xamante ne nii mooy budget chambre de métier yi, parce que ñoom ñu ci bari nee nañ chambre de métier yi taxawaay bi ñu war a am dëgg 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 xaw na des. Ñu ne lan moo tax? Xëy na peut-être problème mu moyen lañ am wala yu demee noonu. Ñii tamit jàpp ne budget boobu ñu yor am na loo xam ne war na mën a delluwaat ci askan bi te taxul ñu delluwaat ko askan bi. Loolu nag point boo xam ne aussi tamit war nañ ci gën a mën a yaatal ci lu bëree bëri. Di wax ne daal ñoom suñuy naataangooy artisan lañ. Nit ki nag suñ tegee lu baax, ñun ñu bëgg lu baax, war nañ mën déggoo pour waxtaan. Mais nag ci biir déggoo boobu il faut toog waxtaan dëgg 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 day am. Mais ku ànd ci projet bi na yëkkati loxoom, ku ci àndul nii ñii yëkkati ñii bañ a yëkkati, loolu day indi ay amalgame te taxul mu dem mbir mi dem fenn. Parce que bu boobaa projet buy jóg la rek, mais du sori.
Li gënoon nag mooy ñun ñëpp ñu àndandoo ci projet bi, engagé wu ne engagé wu nañ ci projet bi, dañuy dem ci projet bi nii. Gars yi tamit pare nañ pour engagé wu ci projet bi, mais dañu bëgg projet bi leer, tege ci lu leer, tege ci ay këyit yu leer. Mais projet waxu kese, gars yi mënuñu dégg loolu. Parce que bu ñu waxeentee dëgg, ci politique la ñuy mujj. Coow li, coow li, coow li législative yi. C'est-à-dire dàquñu ko, dàquñu politique. Moo tax ma ne la projet bi projet politique la, mais ñemewuñ tudd politique parce que chambre de métier institution la. Te ñoom dem nañ ba ne summi nañ seen casquette chambre de métier. Kooku c'est-à-dire loolu wax la. Mais le problème mooy ñoom bu ñu demee ba toll ci politique ba, ñan ñoo koy jiite ak ñan ñoo ciy dem ak ñi nga xam ne départ nañ bu yàgg ci côté politique ba àgg fu sori. Léegi ñooñu ban taxawaay lañ ciy am? Parce que ku mel ni MFO boo presque boo xoolee presque ay 2020 yaakaar naa lañ ko formé, xam nga 2022 ñu nekk di ci liggéey depuis boobu léegi, di def social, di def formation, di def lépp lépp loo xam ne politicien bi ba ci élection législative yi passé yi nga xamante ne nii moo nekkoon jamonoy APR, amoon nañ ci ay candidats yoo xam ne demoon nañ, Yàlla dogal jàlluñu, te ci artisans yi la bokk, te MFO moo ko porté woon. Kon MFO mu ngi ci tànk itam. Am na ay organisation yu fi nekk, mais amul benn organisation boo xam ne taxaw na day def politique. Organisation yi fi nekk ay daayira dajaloo ay financement wala genre yu demee noonu, mais ku taxaw dëggal boppam ne day def politique ci projet yi, ci organisation yi fii bariwul, bariwul organisation yi fi bariwul. Benn seul ba fi am muy MFO, te MFO 127 corps de métier yëpp ngi ci biir, amul bu mu bàyyi. Donc MFO nag nekk na loo xam ne il faut ñu jox ko cëram aussi. Newul ne nag projet bi dina am, projet bi baax na, mais buñ tollee ci foofu ban taxawaay lañ ci MFO di am ak naka lay demee.
Naaw kii di Bassirou Mbacké Dieng ngi jóge Touba, wóorul ñu joxe seen xaalis te duñ xam ëllëg fu muy dugg.
Comme ni ko suñu président waxee rek, bi ñuy ñëw moom leeruñu woon li ñu doon indi, mais ñëw nañ, déglu nañ, xool nañ, gis nañ, dégg nañ liñ wax, déglu nañ, dégg nañ, mais li ñu dégg daf ñoo doyut. Li ñu dégg daf ñoo doyut. Ñun projet bi boo bëggee dégg dëgg mooy dañ ciy àndu ndax dara leeru ci. Du ñu dajale suñu ay 1 milliard di ko teg ci seen loxo, ñu dem defee ko leen neex toog, bu ëllëgee duñ ci mën dara. Boo tegee fi tey teguñu la benn papier, teguñu la lu leer, teguñu la dara. Booy laaj sa xaalis kan nga koy laaj? Ñëwal versel nga versé dem sa yoon, joxe sa copie carte d'identité nga joxe ko, joxe sa carte professionnelle nga joxe ko, signé nga signé, yow dugal nga sa bopp. Mais après boo dikkee boo amul satisfaction kan ngay waxal? Kooku tey boo ëllëgee mu wàcc dem yoonam, boo dikkee kan ngay waxal? Kon loolu moom ñun mënuñ ci ànd.
Ku la jox ndékki bu la diggee añ nga war ko gëm. Mais président chambre de métier bi nekk fii ci région Diourbel, maanaam moom joxaguñu ndékki. Kon bu ñu bëggee taalal añ, ku toog di ko yaakaar sa affaire la. Parce que dañ ko fal mu nekk président chambre de métier, takkal ko caq yi, mu war a liggéey, liggéeyul, bëgg a sumee casquette boobu sol beneen casquette. Ca artisan yi ku ne xam ne ne am nañ ay jafe-jafe, ndax artisan yi ñi fi nekk ñëpp dañuy ñàkk di gën a torox, di liggéey di gën a walaakaana. Artisan yi tey jii nii war nañ leen mën a taxaw ba kenn ku ci nekk boo ko laajee 10 000 francs mën na la ko jox te du ko yëg. Mais 1000 francs yooyu bari na bëri, mais am na ci artisan yoo xam ne mënuñoo génne 1000 francs yooyu parce que bu ñu xëyee seen dépasse suba tey lañ koy lijjanti, kooku mënu ko cotiser le 1000 francs. Kon nañu bàyyi caaxaan yi ca ñu liggéey li ñu leen falee.
Mbokk yi, gis ngeen projet baa ngi noonu. Artisan yi ba léegi mën nañoo jàpp ne kon projet bi dara taxawu ko ci, ndaxte gannaaw bi lancé fii ci Njaareem dikk dajale ñu waxtaan, am na ñoo xam ne nii ba léegi dañoo taxaw nee dañuy xaar mbir yi seet seen bopp leer naa ñi jor cee mën a dugg.